Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, seen mbokk Ousmane Sylla Kaw Kaw fii ci Arabie Saoudi moo leen di nuyu yéen ñëpp. Dafa am ay jukkooy xaj yoo xam ne képp ko takkaayoo jukkooy xaj yooyu mën na laa taxa dem aljanna, mën na laa taxa texe àddina ak àllaaxira, mën na laa taxa doon waayu Yàlla. Te jukkooy xaj yooyu képp kum nekk ci yow mën nañ laa boole ci nit ñu baax ñi, mën nañ laa boole ci ñi nga xam ne dañoo dajale tedd ngay jukko yu baree bare bari. Te xaj làmboona jukko yooyu nga xam ne soo doon ko lim mën ngaa wax ne ëpp na 10 jukko. Nga xam ne nelaw yu néew si la bokk. Xaj nelawam bëriwut, nelaw lu tuuti la ci def. Jàmbatam bëriwut. Jàmbat mooy di jàmbat foo toll rek, di jàmbat, di jàmbat, di jàmbat rek, di tawat ak di tawat tawatlu, mooy di jàmbat jàmbatlu. Waaye xaj du fi bàyyi luñ koy miiras. Bu dee duñ ne xaj bi lii lañ koy miiras wala ñii ñooy way dondoom, loolu du ko fi bàyyi. Loola nag dafa am lu koy waral. Loolu nag nit Yàlla yi yooyu jukko ñoom dañ koy soxla. Beneen bi, xaj du nëbb ak kañaan wala ak mbañeel wala ak nooneel denc ko ci xolam mu jëm bu kenn xamut. Xaj du def loolu. Beneen bi mooy ne xaj day muñal boromam. Saa yoo xamee ne nii boromam mu ngi lekk daf koy muñal. Te bu boromam paree nag lépp lu mu koy jox loola lu mu tuuti tuuti xaj bi day d'accord ci loola. Boo ko joxee geen gi sax wala nga jox ko wey till gi sax wala wey lëg gi sax mu jël ak te ànd ak donte moo demoon rëbbi ko nag, loo ko jox lu mu tuuti tuuti mu gërëm ko. Boobaa nag jaam bi nag kan mooy boromam? Jaam bi nag mu xool ne boromam mooy Yàlla, lu ko Yàlla jox ci àddina 3 dërëm la wala dërëm la wala 5 dërëm la, moom mu d'accord ci loolu gërëm ko. Xaj de moom noonu lay def ak boromam bi ko moomoon di ko rëbbee ji. Waaye tamit jaam bi war a jébbalu ci boromam, jébbalu gu mat sëkk, lu Yàlla def rek mu d'accord ci loolu. Xaj bi de moom lépp lu ko boromam jox rek donte weye la tamit loolu day nangu d'accord ci loola, waaye day gërëm dogal boobu, xam ne moom kat ndigg li ñu ko jox wala yax bi ñu ko jox loolu mooy sansam. Waaye xaj du am parparloo, moom day ànd toujours rek, day ànd ak boromam. Jaam bi nag su bëggee roy xaj ci loolu mooy ne day ànd ak boromam fu mu toll, fu Yàlla nekk rek moom mu uti fa Yàlla te bañ a nekk di yenn parparloo yi. Xaj loolu talu ko. Beneen bi, xaj am na loolu ñu tuddee alqanaatu, mooy ak doylu. Dañuy wax ne alqanaatu kanzun laa yafnaa, doylu ndàmb la loo xam ne nii du jeex. Xaj de moom am na doylu googu noonu. Xaj day fanaan ci bépp fanaanuwaay, fépp fu ko tëdd fekk rek mën na faa tanaan, du mën na faa fanaan, du taamu naan lal bi photo la wala lal bi dafa nooy la wala lal bi double matelas la wala nangam. Xaj yoonam nekkul ci loolu. Xaj moom bépp fanaanuwaay, nit Yàlla yi nag dañ nekk ñoo xam ne ni bépp fanaanuwaay rek, donte lalub ngatang la, lalub gattax la, lalub suuf la, mën nañ faa fanaan. Na nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan tëdd foo xam ne nii dañ koy yërëm ngir fa mu tëdd deri basan yi mu ngi marqué ci yaramam yi ngir wow gum wow. Xaj de moom loolu daf ko am, fu ko fanaan fekk rek mën na faa fanaan. Xaj nag du fecc kóllëre, borom lu mu ko dóor dóor, wéqu ko tëll, wéqu ko mbëkk ko, du tax mu fecc kóllëre googu. Kóllëre googu da koy sàmm ba léegi rek continuer ne si kër gi. Kon moom day muñ fitna yi. Xaj bu tiimee ñam tamit, ñam wa lu mu neex neex, donte yàpp la donte res la tamit du ci regg, day lekk tuuti rek. Kon nag ñi xam ne yooyu ay jikko la yoo xam ne xajan ko yor. Xaj du fàtte boromam. Soo gijoon a gis boromam lu mu yàgg-yàgg, bu ko gisee rek dina xam ne kii mooy boromam, du fàtte boromam. Kon jaam bi tamit warut a fàtte boromam, lu ko lu gëjee gëjee gis gi yàgg-yàgg, xaj du fàtte boromam. Bu ko defee nag ñi nga xam ne nii dañoo bëgg a roy xaj ci loolu, ñi fàttali ko aaya ba wadkurullaha ka dikrikum abaakum. Waaye xaj moom day def lu ñuy tuddee isaar, da lay jox li gën a foor ci mbir yi. Bu fàddee lëg gi ñëw jox la, fàdd till gi ñëw jox la, fàdd jab gi ñëw jox la, fàdd kaña gi ñëw jox la. Xam nga kooku jox na la gën a foor, waaye nag mu doyloo la gën a tuuti ci loola. Boo ko joxee yeel yi ak yax yi mu jël, boo ko jëlee geen bi sax mu jël. Waaw, ndax tan ànd ak loolu nag gis nga boromam daf koy jaral mu fàdd sànjaafu jafe-jafe yi. Boromam daf koy jaral mu dugg ci ay danse, jàkkaarloo till goo xam ne bëñ yi ni mu ñawee ak bëñ yi ni mu garaawee ak lëg goo xam ne nii da lay xusi, nga xam ne léeg-léeg mën na koo nàccal sax. Ñi yàgg rëbb bi xam nañ li may wax. Xaj boobu danse yooyu muy dugg pour rek ngërmande boromam. Jaam bi moom it dafa war a di dugg si ay danse. Loolu moo taxoon saxaaba yi ñemee dem fekk jàmbaar joo xam ne nii mu ngi yor xeej, yor jàmbaar joo xam ne mu ngi yor jaasi, jàmbaar joo xam ne nii mu ngi yor arme bu dëgër, nga ñeme koo sànjaafu pour rek sàkku sa ngërmandeel borom. Kon nga gis ne ñoom xaj yi dañuy taqaayoo loolu Yàlla di wax naan yuthiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, ñu ngi ko yor ndax ñoom dañuy fàdd ponkal ñëw jox la, Boo paree yow nga jox leen geen ba wala nga jox leen yax yi, te ñoom loolu dañ koy doyloo. Waaw, xoola ñuy jox la la gën a fort, waaye tamit dañuy dem di jihaat rek def ko ngir seen borom. Waaw, seen borom xaj yi nag kay seen borom mooy ke leen moom di leen rëbbee ji, nga xam ne nii kooku la ñuy fàddal till ga wala moom la ñuy fàddal lëgg. Yow jaamu Yàlla bi nag soo jëlee xaj boobu noonu, nga xam ne xaj bii nii boromam bii moom ko, nga xam ne moo koy rëbbee ji, moo ko jaral mu dugg ci danse gii dem fàdd till gu rëy gii, till gi nga xam ne dafa àlle, mën a matte, mën a xuse, mën a gajje, mu dem fàdd ko ngir rek ngërmande boromam. Yow pourquoi nit ki yow sa ngërmande borom du la jaral loolu? Moo tax nag walil kalbi axlaaqun xasana Usmaanu yadkuruha murattaba, qillatu nawmi fi kulli layla, adamu shakwa wa tashakkil batta, laa yatrukul miraasa walaw bi qadda, wala yuxfi alxasada alxiqda wal adawa, yantazuru rabbahu inda ukla maa rida bima uti walaw bi luqma, adamu taassubin maylun maa alxaqiqa, wa min sifatihi almaalumati alqanaa, li zuhdin yabiitu fi kulli mabita, laa yuxlifu alwaada li darbatin shidda, laa yashbacu fi ltacaami walaw kibda, li anna albitnata tudhibu alfitna, sabrun ala kulli ma yaati min fitna, wal ahdu laa yunsa min bani kalba, wa ithaaruhum ala anfusihim xasla walaw kaana bihim xasaasa, yuctika ashrafa al ashyaai aladda wastaxna bi adnaaha kalqadaala, yaqtahimu shadaa'ida li rabbihi mubaaraza min rabbihi ibtigaa marda ka batalin ala farasin fi muctaraka. Wala nga ne yaqtahimu shadaa'ida li rabbihi mubaaraza ka arnabin wa dibin xayawaanatin jariya min rabbihi ibtigaa marda ka batalin ala farasin fi muctaraka. Ala kulli suufiyin xaqan aqida bi an laysa lahu ala kalbin fadila, li qawlihim man zanna annahu xayrun jumla ay min alkalbi falil kalbi alayhi xayra. Fa sab'atun abyaatuha wa ashara nazamtuha fi nisfi saa'a rajaan min Allahi alwaliyi albaraka ala annabi salaatun wa salaama wa alihi maa kulli sahaba daiman sarmadan bilan qitaa. Walil kalbi ñeel na xaj axlaaqun ay jukko xasanatun yu rafet. Xaj dafa am ay jukko yu rafet. Waaw, jukko yu rafet laa wax de. Bu kenn defee ne xaj moom lu ñaaw rek la am wala xaj moom lu bon rek la am, xaj dafa am ay jukko yu rafet. Usmaanu yadkuruha murattaba, waa jooju ñuy wax Usmaan moom daf koy tudd toftale ko. Ba njëkk nag mooy qillatu nawmi fi kulli layla, day néew nelaw ci gépp ak guddi. Waaye adamu shakwa, ñàkk a jàmbat. Bu ñu waxee adamu shakwa mooy aslan du jàmbat, moom daal lum sonn sonn, xiif gi lum tartar du jàmbat. Waaye wa tashakki ak jàmbat jàmbat lu, xam nga jàmbat ci olof ak jàmbat jàmbat lu bokkuñ. Kii jàmbat mooy dafa ne ci ay problème ak ay tiis ak ay jafe-jafe ñëw di jàmbat. Kooku moom la muy jàmbat dëgg la, moom ñàkk na, xiif na, mar na, ñëw di jàmbat dëgg la. Waaye kii jàmbat jàmbat lu nag mooy koo xam ne ni nekkut ak benn coono, waaye toujours rek dafa bëgg di jàmbat fu mu toll rek, nekkut ci benn coono, nekkut ci benn jafe-jafe, waaye jàmbat ga daal daf koy def def lu fu mu toll. Kooku nag xaj du ko def albatta ci lu dog, moom du ko def naka jekk, moom du ko def. Waaye laa yatrukul miraas, xaj du fi bàyyi lu ñuy miraas, walaw bi xadda, donte aw doj la. Xaj xeer wu gën a tuuti du ko fi bàyyi, ñu naan xaj bi kat pàkkam bi moo nekkoon dëkk sàngam, wala pàkkam bu ne dëkk sàngam kii moo ko war a doon. Xaj du fi bàyyi aw xeer sax, waxuma laak nag ab pàkk, waxuma laak ab espace. Waaw, la tax du fi bàyyi ab xaj nag mooy ne lu tax du fi bàyyi ab pàkk nag moo tax nekkutoon fi di fi dajal am pañetum àddina. Waaye xaj wala yuxfil xasada, moom du nëbbu ak kañaan goo xam ne nii daf koy denc nëbbu ko. Naka noonu alxiqda ak mbañeel gum pas ci xolam du ko nëbbu, wala adaawa ak nooneel. Xaj du nëbbu ak nooneel, du nëbbu ak mbañeel wala ak kañaan. Xaj moom si sensé rek, bu fekkee ne am na problème sa digganteeg moom, si sensé nga koy yëg, waaye du nekk lu muy nëbbu di denc ak nooneel jëmale bu kenn xamut. Yantaziru rabbahu inda ukla, day muñal boromam fa saay wuy lekk. Xaj gis nga boo yow boromam booy lekk mbëtt mi wala ngay lekk ci lii, day muñ rek. Maarda ànd ak d'accord te mooy gërëm bi ma anti ci loo xam ne joxees na ko ko moom loola, wala bi luqma, donte as tib la lum tuuti tuuti nga jox ko ko moom loola def ci d'accord, waaye du ñëw di jàmbat naan maa la rëbbali woon ak maa la jàppaloon lii nga ñëw jox ma comp sii nii. Déedéet, xaj du def loolu. Waaye ba tey adamu taassubin, xaj xamut par parloo yi nga xam ne dafa xew ci jamono ji, nga xam ne dalay leer ne dëgg fee la ne sax, waaye yow par parloo, diw mooy sama mbokk, diw mooy sama famille.
Diw mooy sama sëriñ, tax na yow dëgg nga gis ko sax doo ko bëgg a dem jëli. Par parloo yooyu noonu di dem ba nit ñoo xam ne dañoo bokk ndey ak baay sax di noonoo ngir ne bokkuñ sëriñ. Nit ñoo xam ne nii dañoo bokk benn baay sax nga xam ne nii dañu noonoo noonoo goo xam ne da ngay defee ni ñii mënut ñoo xamante si maam Adama ak maam Hawa, waaye fekk te yooyu ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk benn baay, waaye wuutee sëriñ rek tax na parparloo sonal leen. Te suñ xamoon ne yonent bi mooy seen yonent te yonent bi mooy sëriñ bu mag bi, ñoom ñaar ñoo ko bokk, foofa wuutee du fa am. Nga xam ne ay nit ñu bokk ndey ak baay wala bokk baay sax da nga gis kenn tuddee doom kese des mer ko ngir lan, kii kam tuddee doom sëriñam la, pourquoi du tuddee sëriñam doom? Doom kay borom mooy baay mooy jël doom tuddee ko ku ko neex, baay mooy doom, baay moom tur wi moo koy tuddee ku ko neex. Bu tuddee nag yow mi bokk moom ndey ak baay, comme tuddee ko sa sëriñ nga mere ko si, wala yow mi doon baayam nga mere ko si, wala yow mi doon rakkam nga mere ko si, pourquoi nga ko si mere? Loolu ak xam la, Yàlla moo ko jox, doomam la, moom moo ko war a utal tur. Yowmal qiyaam moom la ñuy laaj loolu, yow duñ la ko laaj, yow sa doomi bopp lañ lay laaj. Kii nag nga xam ne nii moom moo moom doomam, moom moo ko jur ci ndiggam ak jabaram, ñoo tëdd sa lal ba jur doom ji, moom moo moom tur wi. Loolu bu ko tuddee sëriñam bu mu la naqari, bu ko tuddee xaritam bu mu la naqari, surtout koo xam ne ka muy tuddee jullit lay doon. Waaye parparloo yóbbu na ci jamono yooyu yëpp dañ koy naqarlu di ci mer, te xamuñ ne yow di mer si loo xam ne nii la ngay mer du dëgg. Kon xaj xamul loolu, xaj xamul adamu taassubin, kon mooy ñàkk parparloo, xaj du gut ci parparloo. Moom daal lu ko li ci nekk mooy xaj daal moom maylun ma al xaqiqa, day jéng fu mu toll rek ànd ak dëgg-dëgg mbir, mooy ak réalité mbir mi. Moom fu dëgg nekk rek, xaj nag fu dëgg nekk ci moom mooy fu till gi nekk rek moom foofa lay topp rek dàkki ko, moom fu cukkeer ga ne rek foofu lay dàkki, fu rabo nekk rek foofu lay dàkki. Yow nag sa dëgg-dëgg mbir mi nga war a uti nag mooy Yàlla, fu Yàlla ne rek foofu moo la yitteel. Wa min sifaatihi al maalumati al qanaa, wa min sifaatihi bokk na ci ay meloom yu baax al maalumati yi ñu xam al qanaatu ak doylu. Xaj dafay am ak doylu. Xaj moomu nag li zuhdin ngir ak dëddu moo ko yóbboo ci yabiitu day fanaan fii kulli mabita, ci bépp fanaan waay, fépp fanaan waay fu mu ko fekk rek mën na faa tëdd, du seet nooy naam naqadina. Laa yuxliful waada li darbatin shidda, moom du fecc kóllëre ngir dóor yu métti wala dóor yu tar. Xaj dóor yi lu métti métti du tax mu fecc kóllëre gi. Yow it nag sa borom lu mu la sonal sonal, sa borom lu mu la teg nag nattu nattu, bul tax nga fecc kóllëre gi di caalik. Laa yashbahu fi taami walaw kibda, xaj du regg ci aw ñam donte aw res la. Res lu muy neex neex ak lu muy nooy nooy xaj du ci regg de. Lu mu bëri bëri boo déggee ñu ne xaj nooy nooy xaj du ci regg de. Lu mu bëri bëri boo déggee ñu ne xaj du ci regg, mooy ne loo ko jox lu mu bëri bëri tuuti la ci lekk pour bu soxlaatee ëllëg ñëw mën a lekkaat. Waaye buñ la joxee res wi nga topp neexaay gi sànjaafu lépp, ba soxlawaatee fooy lekkee. Moo tax xaj moom soo ko joxee aw ñam donte res la du ci regg de, day lekk tuuti rek. Ndax kat li annal bitnata, ndax biiru mooy lekk ba na cënjëng sa biir bi fees dell, tudhibul fitnata, day yóbbu xel, day tax doo am ñor, doo tax doo am ràññee, doo am xel. Yéen jàng Ta'lim Muta'allim bi Imam Zarnuji xam ngeen lu may wax bu baax. Moom xaj nag sabrun ala kulli ma yaati fit min na fi min fitna, ñeel na ko ak muñ ci lépp luy dikk ci ay xeeti fitna. Lu dikk ci fitna rek xaj moom garaaw def muñ loolu, xam ne kat Yàlla inna laa ma sabirin, Yàlla muñkat yi la àndat. Waaye nag wala ahdu laa yunsa min bani kalba, ak kóllëre de duñ ko fàtte ci giir googu ñuy wax xaj, ñoom duñ fàtte kóllëre, ñoom moom buñ xasee kóllërante yi ak luñ gëj a gëj a gisee kóllëre googu duñ ko fàtte. Waaye wa ithaaruhum, seen ak ëffal mooy seen ak fàppal, yusiruna ala anfusihim, mooy wa ithaaruhum fàppal gi ñuy fàppal gënale ala anfusihim ci seen bopp, xaslatun jukko la. Bu ñu waxee ne dañuy gënale ci kawam mooy lan? Mooy ne day yor lu mu soxla loo xam ne ni yitte woo na ko, mënoon na ko lekk regg si, mënoon na ko lekk suur, aajo woo na ko, waaye daf koy ñëw joxe daal di moom dem toog féetewoo ñàkk, daal di dem toog féetewoo perte. Xoola loolu, day fàdd till gi ak cukkeer gi ñëw jox la te soxla na ko. Nga yaakaar ne yow mi xaj bi rëbbal till gi, xaj dafa bëggut till wala dafa bëggut lëg wala dafa bëggut jab gi, bëgg na ko ndaxam, waaye dafa def li ñu tuddee isaar rek, ñëw jox la ko donte soxla na ko rek. Ndax nit ñu baax ñi noonu lañ doon def ba Yàlla tagg leen si, dañuy yor loo xam ne nii soxla nañ ko sax, waaye ñi ñëw rek jox ko koo xam ne nii, bu ko defee ñoom ñi dem féetewoo ñàkk, féet des ak Yàlla. Xaj bi noonu lay def. Walaw kaana bihim xasaasa, bul yaakaar ne xaj bi def si amul soxla de. Moo tax walaw kaana donte nekk na bihim ci ñoom xaj xasaasa ak ñàkk, lu ñàkk-ñàkk dañu am lu foor jox la ko daal di toog. Bu ko defee moom yu'tika ashrafal ashya'i alladha, loolu moo firi bayit bu njëkk bi. Wa ithaaru ala anfusihim xasla walaw kaana bihim xasaasa, la ko firi mooy yu'tika da lay jox ashrafal ashya'i la gën a foor ci mbir yi, alladha te gën a neex ci mbir yi, waaye wastax naa moom mu doyloo bi àddinaaha la gën a suufe ci mbir yi, kal qadaala lu mel ni ndongi. Xaj bi moom ndongi rek loolu daf koy doyloo, ndongi rek su jotee baax na. Yaqtahimu shadaida, moom day sànjaafu tartar yi, mooy iqtihaam. Yéen xam ngeen lan mooy iqtihaam ci xare, mooy bëtt jafe-jafe yi, mubaarasatan ci liwaatoo, day ñëw di sànjaafu bët mubaarasa liwaatoo, jàkkaarloog tilli gi, dóorante ak tilli gi, dóorante ak jab gi, xusiwante, mattante ba mu gañe ko. Loolu yëpp da koy def li rabbi yi ngir boromam.
Yéen nag xam ngeen xaj li muy jàkkaarloo ka arnabin lu mel ni lëg wa dibin ak till, nga xam ne xayawaanaatin ay xayawaan lañ yoo xam ne jariye yu wex lañ, ñu ñeme lañ, nga xam ne xaj bi du ñëw rek ñu wane ginnaaw daw de, dañuy xeex ak moom. Ñoom Cheikh Thioub moom xam nañ loolu, nga xam ne dañ daan yóbbu xaj yi buñ demee till gi di xeex, ñuy ñëw di dimbale ak di sot, ndax xaj loolu la gën a bëgg, bu ñëw di xeex nga ñëw dimbale ko, loolu daf ko bëgg. Waaye bu waxul la muy rëbbu di dem di fàdd rek, yow nga toog fee si kër ga de, xaj buy def loolu bu yàggee moom it mu wane ak moom it mu seet nu mu def de. Waaw, xaj dafay bëgg kuy jàppalante, day bëgg buy ñëw di fàdd yow nga ñëw taxaw di dimbale, léeg-léeg nga lonk-lonkal jël xeet dóor si bopp till gi, yow it noonu la ñuy rëbbee. Waaye du ngay rëbb ne ko turo rek xaj bi tëb dem topp till gi, yow nga toog foofu jaaxaan di nelaw, boo ko defee xaj bi seetaan la fa, ndax ñaar ñoo mën a sottal mbir, dañuy ànd jàppalante, xaj noonu lay def. Kon nag yooyu yëpp xaj da koy def ibtiqaa ngir sàkku ibtiqaa mardatin ngir sàkku ngërmande min rabbihi gu tukkee ci boromam, mooy min rabbihi ibtiqaa marda, mooy ibtiqaa ngir sàkku ibtiqaa mardatin mudaaf la ak mudaaf ilayhi la, ngir sàkku ngërmande min rabbihi tukkee ci boromam. Xaj boobu nag suy def loolu da nga koy yéem ko batalin ala farasin, mu mel ni jàmbaar ju nekk ci kaw fasam fii muxtaraka ci toolu xare, bu tiimee tëll gi wala mu tiim lëg gi day mel ni jàmbaar ju nekk ci kaw fasam ci toolu xare ba. Loolu nag ay jukko la yoo xam ne dafa ne ci xaj. Ala kulli suufi yi nga xam ne war na bépp suufiyanke bu nekk, te mooy kuy sellal, nga xam ne nii bëggu dara ci digganteem ak boromam, luy dox ci digganteem ak boromam, moom Yàllaay kese la namm, day sellal ci zahir di sellal ci baatin, nga xam ne nii moo nekk ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, nekk ci la sahaaba yi daan laal nekkoon, ñooñu ñooy suufiyanke yi. Képp kuy askanoo ci ñoom nag dañ koy tuddee suufi yi, mooy ala kulli suufi yin war na bépp suufiyanke xaqan ci dëgg-dëgg laa wax de, aqida ak pas-pas. Lan lay pas? Mooy bi an ci naka lay mbir laysa lahu ñeelu ko fadilatun ak ngëneel ala kalbin si xaj. War na bépp suufiyanke moom mu fas si xolam ne man kat gënuma xaj. Waaw, loolu nag neex naa xàmme. Waxuma ne xaj moo gën de, ba léegi waxuma ne xaj moo gën nit ñi, wala nit ñi gënuñ xaj, wala sufiyanke yi gënuñ xaj. Sufiyanke yi waxuma ne gënuñ xaj, dama ne nañ fas ci seen xol, sufiyanke yi ñoom si seen bopp, képp kuy sufiyanke da ngay fas ci sa xol ne yow gënoo xaj. Boo dajee aw xeer sax doo ñemee jàpp ne yow yaa ko gën, boo dajee ab bant sax doo ñemee jàpp ne yow yaa ko gën. Ndax jàngoon ngeen ci xoqal bu kaw Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wane ne ñoom sufiyanke yooyu kat yaraw na anfusahum dunal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamati wa annahum afsaqul fusaaqi kullihim wa annahum lam yaliqu bil ijabati minha talazumu sabrin lil ilahi ala jawril usaati jamian wal musibati. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu daf doon wax ci melo sufiyanke yi, mu ne ñoom yaraw na anfusahum dañuy seen seen bopp dunal wara ci suuf mindaa fon yi abadan faw. Sufiyanke yi fi ñu toll dañuy seen seen bopp ci suuf rek, defe ne ñëpp a leen gën. Bu ko defee nag loolu si nga demee ba gën ñëpp, boo dajee xaj bi jàppal ne xaj bi moo la gën, boo dajee waa ji ci marché bi bul jàpp ne yaa ko gën, boo dajee bant bi bul defee ne yaa ko gën, boo dajee ngooñ mi bul defee ne yaa ko gën, boo defee sàcc bi bul dajee moom mu sàcc rek nga defee ne yaa ko gën. Yow kan moo la wax yaa ko gën? Bul dajee waa ji mu naan sàngara rek nga jàpp ne yow yaa ko gën. Moo tax yaroon na anfusahum dunal wara abadan, ñoom toujours rek dañuy jàpp ne ñoo yës ci mindaafoon yi. Wa annahum naka ñoom tamit dañuy jàpp ne lam yaliqu yelloowuñ sax bil karamaat ci ay teranga. Sufiyanke dañuy jàpp ne ñoom yelloowuñ sax ay teranga yu dox seen diggante ak nit ñi, wala jàpp ne nit ñi ñoo leen war a teral fuñ toll. Foo dajee nit ñi rek defe ne ñoo la war a teral, yow doo teral kenn. Jàpp ne yow Yàlla daf la war a di defal ay karama fu mu toll, yow nga jàpp ne yelloo nga lool. Gëm gi nga gëm ne yow yelloo nga ko, yaa ngi am looy wooteel sa bopp. Li ngay wooteel sa bopp mooy lan? Moo ne yow kat borom maqaama nga, yow kat ku kawe nga, yow kat ku baax nga, kon yëg nga sa bopp, rëylu nga. Moo tax sufiyanke yi ñoom képp kuñ dajee rek dañuy defe ne yow yaa leen gën. Si loolu nag xaala boobu si la ñu nekkee ba gën ñëpp nag. Wa annahum lam yaliqu bil karamati. Wa Cheikh Ahmad Bamba nee na sufiyanke yi wa annahum naka ñoom sax dañuy gëm ne afsaqul fusaaqi ñoo gën a saay-saay ci mbooleem saay-saay yi. Saay-saay bu nekk rek buñ dajee yow dañuy jàpp ne ñoom ñoo la yées. Buñ dajee naan kat sàngara bi defe ne ñoo ko yées, buñ dajee sàcc bi defe ne ñoo ko yées, buñ dajee njaalokat bi defe ne ñoo ko yées. Waaye nag wuuteeg ñi nga xam ne ni kuñ dajeeg defe ne ñoo la gën, buñ dajeeg yow jàpp ne yow rek yaa ne si caaxaan, yow rek yaa ne si biddaa, waaye ñoom rek ñoo ne si sunna, ñoom rek ñoo ne si ak mbaax. Loolu di jikkoy nit ku baax. Saxaaba yi dañ doon tiit ci seen bopp, defe ne ñoom ñoo yées ci nit ñi, waaye nag ànd ak loolu yëpp nag ñiy góorgóorlu ànd ak ba ci xoola fukk ñi ñu war loolu aljanna, yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukk ñi mu bégalee aljanna si benn jotaay, ñooñu nga xam ne mos xoola loolu, waaye taxul ñu mos a tàyyi, taxul ñu mos a xaddi, ndax heure bu ne ñu ngi defee ne sax yeneen saxaaba yi leen gën di xëccoo di góorgóorlu rek di dem si kanam fu ñu toll. Loolu nag si lay sa ngëneel mën a saxe, waaye buñ ne la yaa fi gën nga yàccaaral toog di nelaw, ko dajeeg defee ne yaa ko gën, ñëpp danañ la doublé yow, romb la fa ngay nelaw yow. Wa annahum naka ñoom afsaqul fusaaqi kullihimi, ñoom ñoo gën a saay-saay mboolem saay-saay yi. Wa annahum naka ñoom sax lam yaliqu yelloowuñ bil ijabaati ci nangu ya. Cheikh Ahmad Bamba nee na sufiyanke yi dañuy jàpp ne ñoom kay yelloowuñ sax di ñaan ñi leen nangul, parce que boo gëmee ne yow boo ñaanee rek Yàlla daf kaa war a nangu, Nga gëm ko, defe ne yow daal wali yu nga boo xam ne boo ñaanee rek, yaa ngi bëgg a gëm sa bopp di, yaa ngi bëgg a tiitaru di, yaa ngi bëgg a yëg sa bopp di. Yàlla nag dafa bëggoon yow ngay xeeb sa bopp, di fàtte sa bopp, te di teewlu Yàlla foo toll nga yëg Yàlla nag. Loolu nag moo tax ala kulli suufiyin, war na bépp suufiyanke xaqan ci dëgg-dëgg, waxuma koo xam ne ni day wax ne suufiyanke la rek te fekk doonu ko. Moo tax ma ne xaqan ci dëgg-dëgg, aqida war na ko ak pas-pas ne bi an laysa lahu, ñeelut ko ala kalbin ci kaw xaj fadila ak ngëneel. Maanaam jàpp ne sax moom bu mu gëm ne moo gën xaj. Ba léegi nag waxuma ne suufiyanke yi xaja leen gën, maanaam ñoom duñ jëm loolu si seen xol laa wax. Waaw, ba léegi ñoom duñ gëm ne ñoo gën xaj. Bu ko defee nag li qawlihim, ngir seen wax ñoom sufiyanke yi, li qawlihim man zanna annahu xayrun jumla ay minal kalbi falil kalbi alay xayra. Li qawlihim, ngir seen wax ñoom gaa ñu baax ñi te muy sufiyanke yi ne man zanna, képp ku njortu, annahu naka moom xayrun moo gën jumla ba jumla ja jeex. Yaakaar naa gaa yi yàgg lim téere tasawuf xam nañ jumla jooju mu junj foofu noonu, ndax dañuy wax ne man zanna annahu xayrun minal kalbi fal kalbu xayrun minhu. Sufiyanke nee nañ ku njortu ne yow yaa gën xaj, xaja la gën, parce que yaa ngi rëylu di tiitaru di puukareew. Ku la wax ne yaa gën xaj bi ba ngay njort ne yaa gën xaj bi. Moo tax sufiyanke dañuy wax ne man zanna annahu xayrun minal kalbi fal kalbu, nuñ koy waxeeti sax, fal kalbu xayrun minhu. Man zanna annahu xayrun minal kalbi fal kalbu xayrun minhu. Ku defee ne yaa gën xaj, xaja la gën. Mooy lii man zanna, li qawlihi man zanna annahu xayrun jumla, ay ba jumla ja jeex, jumla ja la ko mottali, ay minal kalbi, ay xayrun minal kalbi falil kalbi alayhi xayra. Kooku de xaj ñeel na ko aw yiw ci kawam, mooy ak ngëneel. Xaj nag ngëneel la am ci kawam mooy moom du rëylu ak di tiitaru. Yow nag yaa ngi tiitaru, defe ne yaa gën xaj bi ak di puukareew di gis sa bopp. Fa sabaatun abyaatuha, fa abyaatuha ay bayitam, 17, 10 la ak juróom-ñaar la ak fukk, mooy 17, bayit yi 17 la yoo xam ne ni nazamtuha fii nisfi saa, waaje ko way nee na way na ko ci genn wàllu waxtu. Loolu nag daf koo def rajaa an ngir yaakaar gum yaakaar minallahi tukkee ci buur Yàlla al wali, Yàlla mi nga xam ne nii mooy kilifa gi, albarakati, loolu lu mu yaakaar ci Yàlla, albarakata baraka. Waaye nag waaye mu sukkoon ne albaraka, rajaa an minallahi al waliyil baraka, rajaa an ngir ak yaakaar minallahi tukkee ci buur Yàlla al wali, Yàlla mi nga xam ne nii mooy al waliyu albaraka, barke la yaakaar ci Yàlla. Ala nabi, Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatun ak julli, wa salaama ak mucc, salaatun wa salaamatun, Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa alihi ak ñooñam, ma kulli sahaba, ànd ak mboolem sahaba yi, daa iman faw sarmadan gu dappet bi leen xitaa ci li du dog. Salaatu ak salaam Yàlla nekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu nag ay jukko la yoo xam ne mu ngi si xaj, koo xam ne yitteel na la nga roy ko si xaj baax na. Boobaa kenn mënu laa tere bokk si nit ñi baax ñi, kenn mënu laa tere bokk si nit ñi nga xam ne ni ay awliya awlaahi lañ. Ndax awliya awlaahi mooy ñi nga xam ne dañoo takkaayoo tedd ngaay jukko yi ci gën a kawe. Yooyu nag ngeen xool ba xam nekkul si xajam ndiit, ñi xam xaj xam nañ ne yooyu mu ngi si xaj. Léegi nag yooyu comme mu ngi si xaj nag, léegi nag naka la doomu aadama bi takkaayoo yooyu jukko te bokk si ñu gën? Waaw, yooyu jukko naka kenn ci yéen takkaayoo wala kenn ci ñun naka takkaayoo lu mat 40 fan rek mu doxalee jukko yi nii, dindi xolam añaan, dindi ci ak mbañeel, dindi ci ak nooneel, dindi ci jàpp ne moo gën ñëpp, dindi ci gën a defe ne lu baax lu nekk rek moom moo koy yelloo, defe loo wax mu ne sama liggéeyu ndey la, sama liggéeyu baay la, te xamul ne du wax ne sax ci teraangaay Yàlla la rek. Loo lu ne nga yaakaar ne yow yaa ko yelloo, nit ñi ñoo yore loolu. Ku ko takkaayoo 40 fan da nga yëg dara, da nga yëg ne yow waliyu nga, da nga yëg ne yow Yàlla nangul na la. Jukko yooyu jukkooy xaj la, képp ku essayé nga takkaayoo loolu 40 fan dong, waxuma at, waxuma weer, waxuma ñaari weer de, weer laa wax ak 10 fan, 40 fan dong, weer ak 10 fan dong nga takkaayoo loolu ne si, nga takkaayoo loolu ne si la borom Laxdari waxoon tamit nga nekk si, doo jëw, doo fen, doo rambaaj, yooyu yëpp nga moytu ko 40 fan dong, da nga doon waliyu. Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne borom Laxdari loolu mu jàngale ci Laxdari, wa yajibu wa yahrumu alayhi alkadibu wal xibatu wa namimatu, dana araam ci jullit bi muy fen ak rambaaj. Digg su gàtt soosu noonu, digg boobu soo ko takkaayoo 40 fan da nga yëg dara, da nga yëg ne yow mi am na lu la Yàlla defal, da nga yëg ne yow mi waliyu nga. Loolaa nag ànd ak loolu yëpp nag da nga siy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, da nga siy sant Yàlla bu baax. Kon nag bu ko defee jikko yooyu jikkoy xaj la, képp kum neex nga takkaayoo ko, fa lillahi alhamdu. Képp koo xam ne nii nag loolu doyut la, bu la neexee nga dem takkaayoo leneen, loo takkaayoo tamit mu wuuteeg lii, yaa ngi takkaayoo loo xam ne nii de bàyyi nga lu rëy rëy rëy. Seen mbokk Ousmane Sylla kaw kaw la fii ci Arabie Saoudite. Lépp lu ci jub ci Yàlla la, lépp lu ci dëng ci sama matadi la, ndax doomu aadama moom lépp lu mu dugg rek doomu aadama am feeñ ci. Waaw, doomu aadama si boppam lépp lu mu dugg ak doomu aadama dana ci feeñ, ndax doomu aadama la moo tax. Waaw, surtout doomu aadama boo xam ne doo yonent, doo malaayika, doo saxaaba, doo lu dul simple citoyen, simple doomu aadama. Waaw, loolu kay loo dugg ak doomu aadama feeñ ci. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di leen wax jërëjëf. Yàlla na Yàlla defal ñëpp tawfiq ak taysiir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.